Bis bi ren mooy 17e édition. Bu dul woon li fi Covid bi jaaroon, ren moo waroon a doon 20e édition. Waxoon naa ko fi daaw, waxaat naa ko ren. Xëyul mel nii, tàmbaleewul nii. Ñii ngeen gis tey ñu nekk ci, man ak ñoom ñoo ko àndandoo woon, yëkkatindoo woon ko ba mu agsi fii mu agsi tey. Ay gor dëgg la ma Yàlla boole, ay taalibe yoo xam ne bu weesoo pas-pas bi ak bëgg gi ak wóolu gi ak doyloo gi ak gëm gi Sëriñ Tuubaa jaarale ko sama jëm, ay gor la. Mën na maa waat ne bëgg nañu ma, waaye Yàlla xam na ne maa leen raw. Xëy na.
وشكري لمن كل بسارة لا واردا دون سوء إن زرزارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة لا واردا دون سوء إن زرزارة.
Jërë ngeen jëf. Amiin, ñu bokk. Di yëkkati sunuy kàddu ci sant sunu kilifa gu baax gi toog ci jotaay bi, di Sëriñ Ahmadou Mbakke, dend ak rakkam, ñuy sunuy ñaari wayjur, du Sëriñ Mamor Mbakke. Ñoom ñaar ñëpp di njabootu sunu maam Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke, ñoom ak sunu baay Sëriñ Modou Maxtaar ñu bokk benn wayjur bu góor. Mbakke, awuma seen fay ci biir ak ci biti nag. Waxuma la dara, waaye sag bii rek dara gënu ko, dara dàqu ko. Maa ngi leen di ñaanal ci seen barke wayjur bu baax, Yàlla ngeen fi yàgg lool te wér ci barke Serigne Touba. Yàlla naa wéy, Yàlla naa sax ci doon doom ju dégg ndigal, doom ju mën a jox cër ay wayjuram, waaye Yàlla naa sax ci doon ci seenu taalibe ci barke Serigne Touba.